مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaan sun borom yàggal ko fi loolu, mooy fan gudd ak wér. Ñu ngi ñaanalaat bu baax it Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Sëriñ Mohamed Mbacké, di koy ñaanal njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp, di ñaanal it sunu xalifa sëñ Daam Jigal, moom mi nga xam ne moo woote bisub tey bii nga xam ne ni ci la ñuy fàttaliku sëriñ Mat Jigal ak waajuram wa di Cheikh Mujibu Jigal ak mboolem ñi askanoo ci njigal ñi ñëpp. Ñu leen di fàttaliku bisub tey bii, muy màggal gu cosaan nag gu yàgg am ci nekkin bi fi sëriñ Xaadim Jigal mi nga xam ne nii moo njëkk a wuutu sëriñ Mat Jigal. Màggal googu mi ngi ko daan amalee ca Njigal. Bi Yàlla dogalee mu wuju suñu borom, ka ko fi wuutu di sëriñ Mahmoud Jigal, di borom taxawaay bu rëy te nekkoon Taïf, ñu koy wax, ñu gën koo xam ci ñenn ñi naan Baye Jigal. Moom moo doon woote màggal gi ci diir bu yàgg ca Taïf ci ndigalul sëriñ Mbacké Mohamed. Yàlla dogal na Baye Jigal moom moo wax dëgg Yàlla def na ko ab diir, mbooloo mi di gën a yokku, màggal gi di gën a am jëm. Bi Yàlla dogalee rek Baye Jigal moom di sëñ Mahmoud, Yàlla dogal mu wàccu liggéey. Tey nag ki nga xamante ni moo ko fiy wuutu di sëriñ Daam Jigal, di ñaan sun borom guddal aw fanam, mu woote ko. Bis booba nag moom lañ agsi nii tey di bisu màggalu sëriñ Mat Jigal, mu amee ko nag ci ndigalul kilifa yi, muy kenn koo xam ne ni ci jàmbari sëriñ Tuubaa yi la bokkoon. Yaakaar naa yoonu murid yëpp, mag ñëpp xam nañ ko, ñu ko naan sëñ Mat Jigal mu njaareem. Kon xam naa loolu rek lañ ci doon ubbi. Su ko defee, incha Allah taala, danañ jéem a nag lépp loo xam ne xewee na fi rek des na leen ko baaxee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di leen ndokkeel ci bis bi, di ñaan ci Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ñu yàgg koo teewee, te teew bu ñu fi teew rek suñu borom defal nu ci ay tawfeex yu yaatoo yaatu. Waaw, li ñu ci yokkaat itam mooy programme bi nga ñu laaj, muy programme mu waañ wi, ndax ñun màggal gi polyvalent lañ ciy doxee, waaye nag li ci ëpp ci sunu taxawaay ak sunu gis-gis dañ koy joyal jëmale ko ci wàllu waañ wi. Waañ wi itam, ki nga xam ne mooy jëruñ di Serigne Cheikh Thiam, noo ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel, di ko jaajëfal itam ci taxawaay bi nga xam ne moom la am ci daayira bi. Nga xam ne programme bi mu tàmbalee ba léegi lépp ci kawam la tegu. Noo ngi koy ñaanal bu baax sunu borom may ko fan wu gudd lool wu ànd ko wér. Li nga ma laaj ci programme waañ wi itam, danañ ci sawar lool, ndax bis la boo xam ne ba mu dëgmalee ba léegi saa su nekk sunu yendal sunu fanaan lépp moom la ñuy jël jox ko bis bi, te itam bis bi mooy sunu lépp. Ba tax na kon ñoo ngi ciy sant bu baax, di ñaan ci Yàlla jëm Sëriñ Tuubaa ñu yàgg koo teewee. Lañ ciy yokkaat ci programme bi itam, kenn ku nekk xam na ne Sëriñ Tuubaa ay mbiram amul tànk ginnaaw, lépp tànk kanam rek la am. Ba tax na saa su nekk, saa bu ñu ñëwee ci bis bi, dañu xool li nga xam ne mooy taaral waañ wi, li nga xam ne moo koy jëmee kanam, li nga xam ne mooy tax sëriñ bi ni mu ko bëggee mu amee ko ni, ñu fas yéene koo taxawee. Te lépp loo xam ne nii ak joxe la ci ak sooxe la ci, ñu toog waxtaane ko ba bis bi ñëwee, lépp loo xam ne mën nañu cee sooxe rek ñu fas yéene koo fel tege ko ne ba li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg mu amee ko noonu.
Waaw, maanaam mel ne waajtaay bëkk dem ba léegi ñoo ngi ci, ba fii ne ñu ngi ci njàngum xasaay, njàngum alxuraan, njàngum xasaay di ñii ñaa ngi ci waañ wi. Man nag waañ wi maa ko jiite daayira Majmahun Fawzayni. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag, di sant sëñ Manjibu Jigal, di sant sëñ Cheikh Mat Jigal sama turandoo, di sant sëñ Cheikh Khadim Jigal, moom laa fekkante ay jamonoom, fekk naa ci lu bëree bëri wax dëgg Yàlla, ndax ci kanam leen juddoo, ma bàyyi rek la ma daa wax, ma bàyyi rek la ma daa wax. Di sant Yàlla bu baax, di sant bokki taalibe yi topp ci man yëpp, di leen gërëm, di sant, di ñaan Yàlla ñu teewe ko déwén, barke Khadimul Moustapha, barke Cheikh Mat Jigal.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziare sëñ Daam, di ko ñaanal suñ borom kàttanal ko ba fa mu bëgg a yóbbu liggéey bi mu yóbbu ko fa ci kàttanu Seex Mat Jigal. Di sant bu baax ñi bokk ci axlu jaayante yëpp rek, di leen gërëm, di leen xamal ne xam nañ ne bis bi liñ ci doon ñu taxawee ko, ndax bu bis bi ñëwee dañuy àndandoo, bokk ndey bokk baay, liggéey liggéey bi liggéey bu rafet, kenn du ci am looy xool boo bëggati dara daal ndax liggéey bi. Waaw, ñu ñaanal ñëpp rek, ku ci nekk daal li nga ci yéene yal na nga dem ba suñ borom matale lépp ci kàttanu suñ borom, ndax yaakaar naa ki ñuy liggéeyal moom am na fay, muy suñu maam jooju nga xam ne dafa jëloon lépp rek jeex tàkk ci sëriñ bu mag bi, moom la ñuy liggéeyal. Kon nag kooku ku koy liggéeyal doo tàyyi, doo sonn. Waaw, ñi ngi soññ ñëpp rek, di leen ñaax, di leen wax ñu gën a góorgóorlu rek te xam ne yëf yi ñoo ko moom, suñu yëf la. Jërë ngeen jëf.
Waa Njigal yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di.
Di rafetlu bu baax liggéey bi tamit ak ni muy doxe, di wax ne wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool, ndax liggéey bi moom bañ ko tàmbalee ba tey ak yokkute rek lañ ci am. Maa ngi jël kàddu ci njiitul soxna Maguette Gueye ci wàllu jaayante bi ñu tudde ko sëti Seex Mat Jigal, bëgg rek màggal gi avancé jëm kanam, te wax dëgg Yàlla bañ ko tàmbalee léegi yokkute ak ndam rek lañ ci gis, ndax gisuñu ci benn yoon boo xam ne am nañ ci mbetteel wala am nañ ci loo xam ne sikki sàkk nañ ko ci. Ba tax na mbokk yiñ ko àndalet yépp tamit jàpp nañ ci ba luñ ci songu rek dañ koy mën a àggale ci ndigalul Seex Mat Jigal, ndax wax dëgg Yàlla bis bu set rek avancement lañ ci gis, waaye mosuñu cee gis benn yoon boo xam ne rek luy deltu ginnaaw la. Muy bañ ko tàmbalee ba léegi nag ren la ci 5 at yoo xam ne ñi ngi koy màggal di ci dugal sëti Seex Mat Jigal, jaayante Seex Mat Jigal, waaye wax dëgg Yàlla ndam rek lañ ciy am. Waaw, ñun ñi ko séq ñëpp nag xam nañ ne ndam lañ ci am, ndax am nañ ci ak yokkute goo xam ne kenn ku ci nekk rek ci ñun ñii di sët yi bañ ci dugalee suñ loxoog léegi gis nga ci sa bopp yokkute goo xam ne leer na ne lii moom Seex Mat Jigal rek la ko defal, moo la ko fàggul. Kon nag damay soññiwaat ba tey rek di dellu di soññi mboole mbokk yi rek ak ñun ñi nga xam ne ñooy sët yi, ñu gën a xam ne mag ñi moom dañuy seen wàll day jàll, kon ñun ëllëg ñun ñoo ko war a mujjee. Kon moo tax it ñu di ci jéem a góorgóorlu di ko bàyyiloo xel ñëpp, bàyyi nañ ko xel sax ndax luñ woote wuy si nañ ñu, luñ leen laaj it jox nañ ñu ko. Moo tax nag ñu di leen doolee ñaax rek, di leen xamal ne bis bii ñoo ko moom, Seex Mat Jigal moo ko moom, kenn moomu ko. Kon ñun kuy ñëw dañ cee war a fekk, kuy demit dañ cee war a bàyyi. Ba tax na nag ñëpp wuy si nañ ci loolu, waaye ñoo ngi leen ci ñaanal bu baax, muy ci njiital soxna Maguette Gueye ak soxna Yaay Dieng Jigal, ndax wax dëgg Yàlla jiital nañ ñu te fëkkastaluñ ñu, ndax nit ñi kuñ laaj laaj dafa metti, te koo laaj dana la jox, lijjantiwut foo koy def, lijjantiwut fu muy dugg, lijjantiwut leen. Moom it ka ngay laaj day jàpp ne rek Seex Mat Jigal a tax nga di ko laaj ak lu taaral bis bi, lu jëme kanam bis bi. Ba tax na boo ko laajee duñ xebet leen, duñ xool leen, dañ ñoo jiital doyloo ñu, fëkkastaluñ ñu, jox ñu lépp nag. Ñu ne ñuy ñaan suñu borom rek Seex Mat Jigal kàttanal ñu ba mboolem luñ ci bëgg a liggéey rek ci Seex Mat Jigal suñu borom àggaleel ñu ko, ba mboolem luñ ci bëgg a liggéey rek àggale ko ci kàttan ak wér ak gudd fan ak yokkute. Di ko ñaanal ñëpp nag, képp ku jug rek ngir màggal gi ñoo ngi la koy ñaanal. Di ñaanal ñi nga xam ne ñi ngi koy yéene te mënaguñoo egsi, suñu borom àggaleel leen ko bañ egsi fi niñ ko bëggee, ñu ànd kook ñoom yàgg koo màggal. Di ci ñaanal suñu kilifa yi nag, rawatina sëñ daam mi nga xam ne mooy sunu xalifa, di leen sant bu baax, ak sëñ daam isbu, sëñ Modou Assou, sëñ daam Dieng. Wax dëgg Yàlla ñoom it ku jàpp ci daayira bi la, sëñ Mbacke Jigal, sëñ Axma, sëñ Seex, buñ limee dañuy juum. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal ba mboolem liñ ci yéene rek ñoom it suñ borom kàttanal leen, may leen wér ak gudd fan bañ mën koo àggale.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.